11 juin, juillet du moins, 11 juillet ak maintenant, ça fait 2 mois. Kañ la ñu publier décision bi ci journal officiel? Démb, le 17, démb. Maanaam pendant 2 mois téye nañu document bi, ñoom garder ko. Le 12 bi Diomaye di def récité boobu mu doon récité, dictée préparé boobu bi mu koy génne, képp ku bokk Pastef ku dem ci benn plateau de télé, da ngay taal sa téléphone wan Sénégalais yi ne yow yor nga décision Conseil constitutionnel. Man jàppoon naa ne Macky Sall dong lay xeex ci njublang, mais nekkati ñii ñoo gën a njublang Ismaïla Yacine. Kon vous les Sénégalais, vous êtes avertis, parce que élection yi ñu jëm, li ñu ci bëgg mooy gis ngeen dindi nañu parrainage. Gis naa waaju ñàkk xorom sax mu naan wuy parrainage bi ñu dindi. Waa seen waajooju te yoroon sécurité bi te ñu jox ko pouvoir. Xam nga inspecteur des impôts bu ñu dégg sécurité waroo aay. Nu mu tudd? Voilà, nee na am na ñoo xam ne dindi nañu leen parrainage bi, xam naa ne ñu ngay fecc. Ma ne ko man bu fekkee ne man mii maa la taxee wax yow, ça veut dire que yow xamuloo ma. Man bokk ci élection ak ñàkk a bokk ci élection, élection yii ñu jëm bu ñu ci bokkutoon, ma takk sama ndigg battre campagne. Parce que ma ne fa ma toll woon ak Macky Sall, foofu laa toll ak ñii, te ñii du ma leen may dara. Moom Ousmane Sonko bu yeboo na xam ne lu mu ko jaral pour yàq réew mi, parce que yàqul réew mi parce que dafa bëgg, dafay yàq parce que dafa cuune, dafay yàq parce que xamul, day yàq parce que mënul, day yàq parce que amul xam-xam pour li ñu bëgg ci réew mi mën ko matale. Lu mu ko jaral nag pour mu mën a yàq réew mi, moom dana xam ne dana ma rey wala ma rey ko, mais réew mi dana defaru, incha Allahu rabbi. Donc ñu ngi inviter les forces vives que ñu boole seen doole pour que élection yi ñu jëm ñu jox majorité opposition. Te yaakaar naa ne suñu campagne sax mën naa bañ a metti. Man de wax naa leen, nee naa leen wut leen ay son yu bari rek yu baax yoo xam ne moom sëñ Ngundu ak waa jële seen son rek ngay teg. Moom moo ko wax. Réew boo bëggee mu dox, opposition bi ngay jox assemblée, ñoom ñi nguuru nga jox leen exécutif. Bu ko defee ñun ñi nekk assemblée, ñun opposition bi, dinañ mën a contrôler l'action du gouvernement. Et li ma wóor mooy bu ñu jëlee réew mi, réew mi dana dox. Parce que nag dafa am ay nit ñoo xam ne ay nit ñu jar a bàyyi xel lañu, ay nit ñu am parcours. Quand je vois une Anta Babacar Ngom, mais ku wane preuve am la. Quand je vois Thierno Bocoum, mais ku am xam-xam la, ku wane preuve am la. Quand je vois un Tas Thierno Alassane Sall, mais nit ku am probité morale extraordinaire la. Quand je vois un Pape Djibril Fall, c'est un jeune qui a montré que amul yox-yoxi, am na mérite te mu bëgg na Sénégal. Donc il y a des jeunes qui sont là, qui sont une alternative crédible. Ñooñu nag bu leen mag ñi gungee, bu leen mag ñi jàppale, mën nañu defar réew. Moo tax li ñuy wax ne teg nañu pôle judiciaire financier. D'accord ma woon ci CREI yi, parce que CREI yi nañu ko tëggee baaxul. Waaye bii ñu teg démb, man gis naa ci ay magistrats yoo xam ne kenn du leen def loo ñu def. Barke Xaadimul Mustafa, gis naa ci man ay magistrats yoo xam ne kenn du leen def loo ñu def. Donc sama xel dal na ca ñooñu. Reddition des comptes, oui, ñi sàcc alalu réew mi nañu ko goqi, te ñu fexe ñu bañ koo goqi, parce que lu nit goqi amatul njariñ. Nañ fexe ñu génne xaalis bi. Ñi sàcc alalu réew mi nañu leen tëj ci kaso yi pour Sénégal mun a récupérer xaalisam. Waaye li may bañ rek mooy làq dóor doom doom, lu làq doom dóor doom. Moo tax ñun ñu ne Pôle financier boobu danañu fa déposer ñetti plainte. Ñun danañ leen jox liggéey. Parce que nag yéen xam ngeen ne coowal Assemblée nationale bi yépp lenn dong lañ ci jublu woon pour ñu bañati wax ci mbirum ONAS. Coowal Assemblée nationale bi yépp xam ngeen ne lenn dong lañ ci jublu woon pour coowal ASER ñu bañ ci waxati. Xam ngeen ne la ñu tax ñu patam patamee, parax paraxi, xaatar xaatar yi ba daal di tas Assemblée nationale, loi ba ñu dugaloon pour criminaliser góor jigéen la ñuy bañ loolu mu yemb. Parce que nag ñoom ñoo ne toléré nañu góor jigéen yi ci réew mi, ñun toléré wuñ ko, ñoom ñoo ko wax. Kon du ñu leen fi jox benn doole Assemblée nationale pour ñoom ñuy indi tolérance góor jigéen ci réew. Yéen xam ngeen ne li tax ñu parax paraxee tas Assemblée nationale mooy tëj làmmiñu nit ñi ci coowal Cheikh Oumar Diagne. Waaye nañu xam ne sénégalais yi taxaw nañu jatu ni soccant te fas yéene nañ ko jëflante ak ñoom. Kon ñi jiite wàllu justice ci réew mi nañu xam ne sénégalais yi ñu ngi leen di bàyyi xel. Waaye gis naa bàjjanu système bi altine, moom bayu rubba bi ba mu génnee nee na wooy yaay, moom day kaas pour ancien régime bi fi nekkoon seen bilan musiba bi ñu fi def. Waaye yow nit dana fi def 12 ans nga def ak moom 11 ans, après nga ne non non non, ni mu yore réew mi baaxul. Waaye léegi yow loo ca doon? Moo tax ma ne ko na góorgóorlu, na góorgóorlu ba moom mu leeralal ñu na mu yore woon caisse Conseil économique, social et environnemental. Parce que nag moom ci boppam rapport daf ko joxoñ baaraam tuuma. Moom bayum ruba mooma rapport IGE daf ko joxoñ baaraamu tuuma. Na leeral loolu. Comme day wër di leeral rek, nañu wax jaaxle bi waa FMI am. Comme day wër di leeral rek, nañu wax 450 milliards yi ñu leb te tey jii ñu ne keesu réew mi amul dara, fu xaalis bi jaar. Cin faqul bënnul, la fa newoon jógu fa. Nañ ñu wax fu xaalis bi jaar, ana xaalis bi. Moom bayum ruba moomu nañu wax lu tax Ousmane Sonko deful déclaration de patrimoine. Diomaye def na déclaration de patrimoine, ñu xayma ko ci genn wàllu milliard, ci koo xam ne daggkatu juuti dong nga am na genn wàllu milliard. Waaw, moom mi ko jiitu moom ñaata milliard la am? Kon moom mi taxaw sol robu avocat. Et puis sama bàjjan nag dafa am fulla de. Fi nga koy gis noonu, poste rek a ko intéressé. Ku ne ci yéen ñi xam na ne buñ ko faloon Assemblée nationale mu nekk njiit la, kenn dootu ko dégg. Waa léegi boo moom boo ko falee, ku wax ci yow moom mooy jóg tontu la. Boo ko follee yow, boo waxee moom dana jóg tontu la. Gis nga bañ ko falee ak léegi, fu gaa fu ñu waxee jëmee ci gaa yi, moom mooy génn tontul gaa yi. Am na fulla. Li ci des nag ñun la, ñun sénégalais yi, parce que mënuñu noo nax ñaari yoon, mënuñu noo gëmloo ne dañu bëgg a changer le système, mënuñu noo gëmloo ne système bi baaxul, ñi yoroon système bi il faut ñu jëlee leen fi. Tey jii ñoom ñooñu nga xam ne ñoo rogganti woon système bi, tey ñoom ñoo nekk ci biir système bi. Moo tax élection présidentielle bi ñu jógee taxaw ne ma waaw léegi da nga leen di jàppale, ma ne jàppale wu ma leen parce que gëwuma leen. Man dama jàppoon ne système laay xeex. Ñoom ñoo fi doon taxaw naan Bougane pion Macky la, Bougane pion Macky la. Ndekete punkalu pion Macky yi dëgg ndeke ñoom la. Gloria bi Macky doon annoncé dëgg ndeke ñoom la. Ña nga xam ne ñoo doon jaar ci suuf di sous-marin Di waxtaan ak Macky Sall ba mu am yaakaar ci ñoom, jox leen réew mi, ndekete ñoom la. Et vous allez voir, gis nga la traque des biens mal, en fait reddition des comptes bi, am na ci ñoo xam ne du ngeen leen ci mës a dégg, parce que ñooñu dañu bokk ci protocole teeru Baye Sogui, dañ leen ci boole. Et vous allez voir, je sais actuellement yëf yi tàng na loolu ñoom ci seen biir, parce que am na ñoo xam ne dañ leen war a topp, am na ñoo xam ne ñenn ci ñoom dañ taxaw ne kenn du leen topp. Et puis nag nañu waxante dëgg, réew mi kenn moomu ko, dëgg dong moom moo fi nekk. Mënuñu gëmloo nit ñi ne ñi yàq réew mi diw ak diw ak diw la, diw mii participer na ci, ñuy bàyyi diw. Ndeyu mbilli gi ku ne xam na ne Macky Sall la. Moo tax gis naa suma grand le professeur Boubacar Seye, ma koy encourager d'ailleurs ci combat bi mu nekk, parce que man dama bokk ci ñi gëm ne loi d'amnistie dañ ko war a abroger. Et incha allahu rabbi, bu ñu Yàlla mayee majorité à l'Assemblée nationale, danañu xam ñan ñoo rey 86 Sénégalais yooyu, danañu xam ñan ñoo nekkoon ci ginnaaw yor ay fetal di tirer sur des jeunes Sénégalais, danañu xam ñan ñoo rey martyrs yooyu nga xam ne dañ doon xeex pour la démocratie sénégalaise. Parce que nag am na tey jii ñoo xam ne duñu nelaw, am na tey jii ñoo xam ne jàpp nañ ne dañu war a dem assemblée, téye assemblée bi pour que amnistie boobu di wéy ci Sénégal. Ñun jàpp nañ ne loi d'amnistie boobu dañ ko war a abroger, dañ ko war a dindi ci Sénégal, ngir ñu xam nag kan moo def ak kan moo deful. Lu jëm ci rapportu FMI, wax naa leen ko sànq, mais man yàgg naa leen wax. Bu ngeen fàttalikoo émission bi ma def ak Pape Ngagne Ndiaye, lu ma leen wax, gis nga réew kenn du ko yore xët-xët. Réew dañuy sàkku ñi ko yor ñu ànd ak dal. Réew dañuy sàkku ñi ko yor ñu am xam-xam. Nee naa leen, booy wut réew mën ngaa wax li nga gëm, mais boo yoree réew da ngay wax li gën, da ngay tànn li gën, nga ànd ak ñi mën. Malheureusement ñii fi ne mënuñu, bawuñu. Dégg naa bayub rubba bi ba mu génnee mu ne rapportu FMI bi régime Macky Sall lay waxal. Am na ñoo xam ne c'est-à-dire dañu ñeme Yàlla, c'est-à-dire am na dama gis ay intellectuels ci Sénégal dañuy fen di fen ba gëm seen ay fen. Mais juin dernier rapport bi FMI waxoon, lu mu waxoon? Waxul ne cool fine nice, yëf yaa ngi majj majj mujj affaire yi, mu ne nii ñu ne yegg nañu ba ci surfinancement. FMI ne fi mu toll nii affaire yi xeeru géej toor fa kàlla. Nga toog tey septembre ñu dellu si ne la juin ak septembre yëf yi taga tembe na de, nga ne non non non, du ñun ne gars yi fi nekkoon la. Et pourtant moi je l'ai dit dans l'émission de Pape Ngagne, dama ne kilifa booy jël décision da ngay xalaat conséquences. Il faut penser aux conséquences des décisions. Et puis dama lire ci biir document wu FMI bi, document bi wax ne les autorités sénégalaises se sont engagées pour jël toutes les dispositions pour que ñoom li ñu bëgg, ñoom waa FMI, ñu def ko. Loolu la ñu wax. Ma leen di leeralal ne xoola, ñoom mission FMI bi ñetti nit la ñu rencontré ci punkal yi ci kaw: Ousmane Sonko ndey mbilli gi, Cheikh Diba ak Ousmane Sarr ak Abdourahmane Sarr, ministre de l'économie, ministre des finances et premier ministre. Xam nga FMI lu mu wax? Dafa ne ci 3 at yi 1800 milliards la ñu war a def ci subvention.
Atum ren ji 620, daaw 750, déwén 500 nangam nangam. Subvention bi ñuy def ci énergie bi mooy tax sa wayafal seeroon. Subvention bi ñuy def ci carburant bi mooy tax essence bi la nga koy jëndee yokkuwul. FMI ne loolu il faut ñu dindi ko bu fekkee ne bëgg nañu régler problème mu réew mi ci jafe-jafe yi ñu nekk. FMI def communiqué ne gouvernement bu Sénégal d'accord nañu ak ñoom ci ñoom la ñu bëgg ñu def ko. Waaw, léegi gars yi, dama bëgg maire bi génnoon di wax na génnaat leeral. Man ay question rek lay poser. FMI dafa yegg ba ci ne koom-koomu Sénégal daanu na, mu ngi ci yoonu daanu. Mu ne bi ci njëkk mooy secteur minier, ne deuxième bi mooy construction, maanaam tabax gi, nee na bi ci topp mooy agroalimentaire. Waaw, léegi nañu dem ci benn bu ci nekk. Secteur minier, ku fi taxaw ne dañuy renégocier contrat yi di waaj boobaak léegi? Ousmane Sonko. Maanaam làmmiñ wi tooke la, ma bu waxee rek musiba lay wax. Wax naa wax a wax a wax a wax ba le secteur minier doxatul. Xam loolu du samay wax. Dégg naa sax yenn saa yi nit ñi di wax wuy FMI, FMI, FMI. Mais avant FMI, tu as ce qu'on appelle la note de conjoncture. Note de conjoncture dañ koy génne weer wu nekk. Note de conjoncture bu juillet 2024 bu Direction de la prévision et des études économiques, muy DPE, chaque weer dañ koy génne. Seen note conjoncture bu juillet 2024, dem leen lire ko. Bu ngeen ko liiree, li ñuy wax ni ma nga ca. Donc soxlawul woon FMI, parce que kayit yooyu ay Sénégalais ñoo ciy liggéey. Ñu ne la secteur minier nërmeelu, mu ngi nërmeelu, dafay wàcc. Secteur minier mu ngi wàcc, am nañu ay jafe-jafe. Kan moo ko waral? Waa ja taxawoon ne day renégocier contrat yi di waaj. Mooy li may wax rek, ñoom dañu wax a wax a wax a wax ba ñu jox leen réew mi. Jàkka jaa ngi nii noddal, ñu jox la micro bi ngay wër.